Galass TV online mooy seen chaîne YouTube bi leen andil lépp lu jëm seen wàllu diine, ci wàllu actualité, seeni débat, gàmmu, màggal ak itam seeni ziar. Aboneel si Galass TV online, dootoo umpale dara si sa xew-xewu diine.
Di nuyu mbooloo mi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci jiital ki nga xam ne bis bi moo ko woote tey, di kilifa gi, muy Sëriñ Moodu Mbàkke ibnu Sëriñ Habibullahi Mbàkke ibnu Sëriñ Qasim. Di ci teg kilifa yépp rek ci tënk. Di leen ziyaar bu baax a baax nag, te di leen masaw ci coono yi nga xam ne jànkoonte ngeen ak moom ba keroog ngeen yegg si fii ci moom, saafonte ak moom, toog xaar ba waxtu bii ñu àndandoo génn ci baas bi toog. Mboolem lu ci ay coono, ñu ngi leen koy masaw bu baax, tey ñaan mboolem loo xam ne def nañ ko fi mbaa ñu wax ko fi ci lu baax lépp, suñu Borom fulal ñu ko, dollil ñu ko ba mu bari lool, mu delloowaat ñu ko ñun ñëpp, defal ñu ci lu kawe suñu jort. Ñu fas yéene nag tàmbali lim lenn ci ñi nga xam ne teewoon nañ fi ci digg ci bëccëg ak léegi ci ay kilifa, ñenn ñi nekk ci yeneen yitte, waaye ñenn ñi it teew ci jotaay bi. Ñu ngi ciy jiital Sëriñ Abdul Wadud, teew na fi, teewal fi Sëriñ Abdul Baqi mi nga xam ne mooy kilifa kër Sëriñ Xaasim, muy xalifa bi di Sëriñ Abdul Baqi. Sëriñ Abdul Wadud teewal na ko fi, ànd ak Sëriñ Cheikh rakkam. Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Xaasim moom it teew na fi. Sëriñ Baara ànd ak Sëriñ Baara Mbacke rakkam, ak Sëriñ Sidi Mbacke ak Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Tahir, ñoom ñëpp teew si nañ ci jotaay bi, ak Soxna Jaynaba ak Sëriñ Cheikhouna mu Sëriñ Abibu, moom it teew na fi. Sëriñ Xaadim Mbàkke mii ma dendal, di sunu wóllëre, di sunu mbokk ci bépp fànn, di sunu xarit it bu yàgg, nu bokk it dëkk, dend ay kër ca Touba, moom it teew na fi. Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Mahmoudan ak ànd ak Sëriñ Xaadim Jaañ ak mbooloo mu bare bare bare, ñoom ñëpp teew nañ fi. Sëriñ bi sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen, di ñaan it suñu Borom mi nga xam ne moo amul pay, Yàlla leen fay yiw wu kawe seen njort yéen ñëpp, te suñu Borom boole ñu fi bàyyi ñun ñëpp, dimbali ñu ba liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk di ci liggéeyal diine ci ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, suñ Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp, ba buñ ko fekkee mu bëgg ci ñun, waaye nu bëgg ci moom, nu bëgg niñ bëggee ci moom, mu bëggee noonu ci ñun. Waaw, sëriñ bi it ginnaaw loolu mi ngi sant bu baax a baax a baax mboolem waa daayira bi, mooy daayira Saadatu Daarayni bi nga xam ne ñoom ñooy taxaw liggéey bi. Sëriñ bi am na ak cantam goo xam ne xëy na am na fu muy tàmbalee, waaye amul fu muy yem, ci ñépp nag, ci kaw ba ci suuf, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di sant it waa koñ bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk sa taxawaay ak sa doxin ci bis bi, sëriñ bi gis na ko, yëg na ko, jàpp na ko bu baax a baax. Mi ngi ñaan kenn ku nekk ci yéen, li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam, Yàlla na ci suñu Borom defal lu kawe si jot. Daayira bi nag, ki ko jiite mooy Sëñ Semu, lañ gën a miin ci turam. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci farlu gum farlu ci daayira bi, waaye farlu gum farlu ci doxinu bis bi ak jub ak njubam it. Sëriñ bi wax dëgg Yàlla mi ngi koy gën a fetli bu baax a baax, ndax moom dëgg-dëgg ku farlu la, waaye ku jub la, ku dëggu la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa yi la it. Te wax dëgg Yàlla am nañ ci firnde ju leer, ndax fu mu toll Mi ngi koy dox, di ko wax, di ko jëfe. Kon sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di mi ngi sant bu baax a baax soxna Xadi Mbay mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak mboolem soxna yépp rek, sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax, ak soxna Ndey Njaay, soxna Hélène Seck, ak soxna Jëmb Njaay, ak soxna Mati Dia, ak waa projet bi yépp. Sëñ baa ngi leen sant bu baax, leen gërëm, ak sëñ Jili Njaay, ak njabootu Alaaji Mor Njaay Lambaay yépp. Sëñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant Mama Jaw te di ko ñaanal tawfeexi Sëriñ Tuubaa. Di sant waa kër Alaaji Maxtaar Jaañ bu baax ci seen taxawaay ci yoon wi, rawatina bis bii. Ñoom sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax. Ñooñu nag ñaare ñoo baaxoo di dalal sëriñ bi ci koñ bi. Waxtu bu fi ñëwee dëgg-dëgg ñu bàyyi seen mboolem yitte joo xam ne jàpp nañ ko, ñu ba ko ne ci ay yitte sëriñ bi, di ci xëy di ci gont. Sëriñ bi ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp suñ borom mboole leen defal lu kawe seen jot ñoom ñëpp, taxaw nu te taxaw njaboot bi bu baax a baax. Sëñ bi sant na leen bu baax, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk luñ man def nañ ko ci bis bi, lu ñu xam ci lu baax it ñu ngi koy wax, di ko dox, di ko jëfe. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ba soxna Daba Jaañ, sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Nogay Njaay ak mboolem xale yi, di ko jaarale ci Moussa Touré. Moussa Touré moom it ku farlu la ci doxin bi nga xam ne moom la sëriñ bi di doxal fii, rawat na ci bis bi. Moussa, sëriñ baa ngi koy sant bu baax, di sant xale yi àndal yépp ci liggéey bi ak mboolem xale yi. Di sant it di sant soxna Njuufa Mbay ak soxna Sofi Jóob, kenn soxna Jëmb Mbub, soxna Nday Seen, soxna Farma fa, fàttewuñ kenn. Di sant waa daayira Maraaxib, ñoom it sëriñ baa ngi leen sant bu baax, ndax ñoom it seen taxawaay rafet na ci bis bi lool, ci xasida yi nga xam ne moom la ñuy jàng ak it turu Yàlla yi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo ci bëccëg ba léegi. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Sëriñ bi it mi ngi sant sëñ Masay Saar, moom it sëñ bi sant na ko bu baax a baax a baax, gërëm na ko taxawaayam ci bis bi, gis na ko bu baax a baax. Mi ngi koy ñaanal suñu borom defal ko lu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi ñu bokk yaakaar ñëpp. Ndax sëriñ Xaadim Ñas ak sëriñ Cheikh Ndiaye, di sant soxna Samba Taw, di sant sëñ baa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Mboolem ñi nga xam ne daal sëñ Yàlla dogal na ñu jàpp ci bés bi ak nuñ ca mën a jàppee, sëñ bi yëg na ko, gis na ko, xam na bu baax. Te mi ngi ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ koy jëfal mën na ko ñu lépp defal ñu ci lu kawe suñu jot. Ñu ngi sant Adja Aminta Mbay ak waa këram, di sant daayira waa kër sëriñ Modou Fall Bey. Ñoom démb bi bisu guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñoom ñoo fi nekkoon di fi yëngu-yëngu mu ama am solo. Wax dëgg Yàlla, jàng nañ fi jàng bu neex. Sëñ bi sant na leen bu baax a baax a baax a baax, ak waa Maraaxib bu Tuubaa Yoof. Di sant soxna Samba Taw Jeng ak waa daayira Masaalikul Jinaan Tuubaa. Ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen bu baax, gërëm leen. Alfa soxna sëñ Alfa si mi nga xam ne moom it moo nekk ci wetam, sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci kóllëre gi ak jëf ji nga xam ne jëf na ko ci digganteem ak moom ci bis bi. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Délégué waaw, moom mi nga ànd ak délégation bu am solo. Sëñ bi sant na leen ñëpp, gërëm leen. Alxaaji Abdullahi Fall, sëriñ Mor Cuun ak mbokk mu bu baax yi nu àndal, mbokk yu baax yi nu àndal.
Sëriñ baa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñëpp. Ku mel ne Sëriñ Njóogu Ndaw, di sant Baye Cheikh Sène, teew na fi ak soxnaam, Soxna Penda Sarr, ak délégation bu am solo. Sëriñ bi sant na leen bu baax, gërëm leen ñoom ñëpp, di rafetlu seen taxawaay bu baax ak seenu doxalin ci moom. Ñoom sëriñ bi nee mi ngi beral ak cantam bu baax a baax a baax a baax ak ngërëm ci soxna Nene Jaxate ak njabootam. Sëriñ baa ngi leen sant di leen gërëm bu baax, ndax kenn ku nekk ci ñoom mboolem yitte joo am bàyyi nga ko, waaye ne taxaw nga ci taxaw yi woo xam ne kawe na njortam lool, wax dëgg Yàlla. Ndax foogoon na, xamoon na ne sax ñu ko fonk ngeen, waaye nag jëf ngeen jëf joo xam ne daal kawe na njortam lool. Mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom taxawu leen te taxawu njaboot gi bu baax a baax, defal ñu lu kawe suñu njort. Di ñaan it Yàlla mi nga xam ne moo nu bokk bind, mu defal ñu ak bëgg Sëñ Tuubaa boo xam ne du leen ba faaw, defal ñu it ñu liggéeyal ko liggéey boo xam ne bu mu nangu lay doon. Am Njaay bu Bolore, sëñ baa ngi koy sant bu baax ak waa daayira ba yépp. Sëñ bi kóllëre boobu nga xam ne moom la fay faral di doxi jamono bu ne, ñoom bu fa demee ñoom ñëpp mboolem yitte ju ñu am dañ koy bàyyi taxawu ko, teral ko bu baax a baax a baax. Teraanga jooju nag bàyyiwuñ ko ba ci bés bi yëpp. Bu ñëwee mboolem yitte ju ñu am dañ koy bàyyi ñëpp dikk teew si, bu noppi nag teewal loo xam ne dëgg-dëgg moom sant na ci bu baax a baax a baax. Sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Mboolem ku fi teew daal, sëñ bi sant na la, gërëm na la. Ñi ñu tudd seen tur ak ñi ñu tudd seen tur ñoo yem ci xolam. Doomu aadama nag amul lu ëpp ab xol, ab xolam. Xolam képp kum ci dugal nag, dëgg-dëgg jox na la li gën a rëy ci moom. Kon nag sëñ bi, yéen ñëpp jàpp leen ne dugg ngeen ci xolam, te jàpp na ne du ngeen ci mas a génn, ngir ne Sëñ Tuubaa mi leen boole képp, képp, képp moo dox seen diggante. Te moom kum dox sa diggante kenn ku mën a nekk ci ñun ak bàyyante waru fa mën a am ba faaw. Jàpp nañ ne kon loolu du fa am. Kon sëriñ bi nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mbooleem koo xam ne daal teew nga ci bis bii, moo xam da ngaa teew toog xaar ba waxtu wi ba bis bi jeex, wala nga ñëw teew delluwaat ci sa yeneen yitte, sëriñ bi sant na la, gërëm na la bu baax a baax a baax. Bokki boppam yii nga xam ne nag ñoom la Yàlla dogal mu bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa, waaye dellu bokkaat ak ñoom Sëriñ Xaasim, sant na ñépp, gërëm na ñépp, ndax li leen ko defal rëy na ci moom lool. Ndax jamono jii ñu toll, yitte yi dafa xaw a bari, rawatina julli gi di waaj ñëw. Daanaka ñu bari moom la ñoo nekk ci yeneen yitte, waaye kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte yëpp di teewal. Loolu yëg na ko, xam na ko te jàpp na ko bu baax. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Mboolem kuñ tudd turam daal ak kuñ tudd turam, da nga xam ne sëñ bi sant na la, gërëm na la bu baax a baax a baax. Kon nag kàddu yi dañ koy daanele foofu, jox sëñ bi nga xam ne mooy orateur bi, fas yéene tàmbali waxtaan bi nga xam ne xëy na ci lañ war a jublu. Ñi fi war a jël kàddu nag, jëwriñ la moo ci war a jiitu, sëñ Sémou Diouf moo ci war a jiitu. Bu ñu noppee ñu jox soxna Xadi Mbay mu waxtaan, ndax sëñ Sémou mooy jiite daayira bi ci góor ñi, soxna Xadi moo jiite jigéen ñi. Sëñ Modou Waalo, ñu gën koo xam ci sëñ Modou Mbacke, ñu gën koo xam ci sëñ Modou Mbacke mu sëñ Cheikh mu sëñ Xaasim, mi ngi nii teew sama wet. Moom bu noppee dina jël kàddu ci turu waa kër sëñ Xaasim yëpp, waaye ci turu sëñ Abdul Baaxi mi nga xam ne moo yebaloon sëñ Abdou Wadoud. Sëñ Abdou Wadoud wax ne moom mii mën naa jël kàddoom waxal ko ci turu njabootu sëñ Xaasim bi yëpp. Bu noppee ñu jox Alpha Si, bu noppee ñu jox Baye Cheikh Sène, bu noppee sëriñ bi jël wax ji daanu, ñu yeggale bis bi ci njàng mi nga xam ne ci suba ñu ngi ko tàmbale woon ba léegi, mu am solo lool, neex lool, baax lool. Ñu ñaan it Sëñ Tuubaa nangu lépp, fulal ñu ko, delloowaat, delloo ñu ko ñu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Barakallah, Mbàkke Balla, kàddu yi mat na te matale na, leer na.
Sëriñ Jatara, Baye Sëriñ Jatara Moom ànd na ak mbooloo mu mag a mag a mag, ñëw teew ci bis bi, jàng fi ay kaamil yu baree baree bare. Waa kër Sëriñ Soare ak seen mbooloo, ñoom ñëpp ñëw nañ ci njàngum alquran mi. Ñi doon jàng xasida nag, duruskat yi, ñoom ñit sëñ bi sant na leen bu baax. Waa Jaalibatul Maraaxib, wax dëgg Yàlla am ci suba ba léegi noppaluwuñ benn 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 yoon ci mboolem xasida yi. Góorgóorlu nañ, góorgóorlu nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kuréel yëpp, xasida yi, Masaalik ak Jaalibatul Maraaxib, ak waaw, mooy kuréel alxuraan, waaw. Ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen bu baax, gërëm na leen, ndax ab jullit moom amul lu muy def te waru caa jiital alquran, amul lu muy def it lu ëpp doole alquran. Kon lépp lu ñuy tudd it war nañ caa jiital alquran ji nga xam ne moom lañ doon jàng ci suba ba nga xam ne moom lañ tijjee bis bi, teg ci xasida yi, teg ci turu Yàlla yi, fas yéene yeggale it ak xasida yi. Jërë ngeen jëf. Waaw, sëriñ bi sant na leen bu baax a baax ak Galas TV, ñoom teew nañ fi teewaay bu rafet boo xam ne am na solo lool. Sëñ bi sant na leen, gërëm na leen bu baax a baax. Mi ngi ñaan Yàlla seen yëngu bi nga xam ne moom ngeen yëngu, suñu Borom def ci barke, dafa leen lu kawe seen jort bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Noo ngi dellu di sant Serigne Touba bu baax. Ñoo ngi yeesal di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, mook Serigne Cheikh Jëmb Fall. Liggéey bi su ngeen ko gisee, ki ko waral mooy Serigne Modou Mbacké mi moom Serigne Abibou, am kóolute gu mu doxal sunu diggante, ñu ko ci sant bu baax a baax. Ñun nag sunu jëmm moom bariwul solo, waaye def ñoo booleeg mbooloo moo xam ne mbooloo mu neex a liggéeyal la. Ndax bu ngeen gisee liggéey bi ak booloo bi, ngeen xam ne ab daayira la gu boole seen gis-gis, seen pas-pas ngir mën a taxawal lu mel nii. Ren jii di 21e édition, kon 21 at bu ñuy yëngu ci lii, saa su ne Borom bi di ci def tawféex, ñoo ngi koy sant, di ko sant it Serigne Modou mi nga xam ne moo ñëw ci gox bi ànd ak ñun ci liggéey boobu ba ñu mën cee am tawféex bi ñu am tey. Kon waa Saadatu Daarayni, muy daayira bi nga xam ne ñoo bootu ci Serigne Modou, nga xam ne ñoom ñoo booloo ñoom ñëpp jàppoo nekk benn, at bu ci ne ñu taxawal liggéey bu am solo bi, ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bu ñu sëñ bi gërëmee ñun ñii, yéen a ko waral. Kon jàpp leen ne li sëñ bi wax ci sunu jëmm, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu ngi koy bokk ak yéen. Waaw, di dollee ñaax ginnaaw bi ñu tàmbalee ci suñu jëmm, ñu wéyal liggéey bi te di ko gën a sellal, ndax ñun suñu wàllu bopp de jàpp ñu ne liggéey desati na fi lu dul sant, sant Borom bi, sant Serigne Touba. Ñun foofu la ñu toll, te loolu war nañ ci dolli pas-pas, war nañ cee góorgóorlu ba liggéey bi gën a kawe, gën a sell, gën a dëppoog ni nga xam ne moom la ko sëriñ bi bëggee. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mbàkke jërëjëf. Mbàkke, yàlla na la fi Borom bi yàggal, ndax li nga liggéey fii gis nañ ko, xam nañ ko. Mu tàmbalee ci ndaw ñi ba ci mag ñi. Saa yoo fi ñëwee ci gox bi, wax dëgg Yàlla, ñëpp tawféex la ñuy nekkee. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, te ñaan Borom bi mu yàggal ñu sa ginnaaw, ñuy jàppoo di nekk benn, di wéyal liggéey bi ba mu sax dàkk, ba nga xam ne dañ koy jébal sunuy doom, di ko jébal sunuy sët, muy liggéey boo xam ne liggéey bu war a wéy la. Kon ñu ngi sant ñëpp, mbooloo mi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di sant Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Ndokk ba ñu Yàlla defee ñuy ay murit, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Balla Aïssa mi kenn mën ko fay. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Toujours dama koy wax, di ko waxaat, di ko waxaat. Man sama jëmm ju ndaw ju xeebu ji, nga def ma lu toll na jëwriñ Sëñ Tuubaa Mbàkke, mënuma laa fay. Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Maa ngi lay sant, maa ngi sant waa koñ bi ñu àndal ci liggéey bi. Ba nga ma defee jëwriñ ba nag si Mbàkke, tegguwuloo sa tànk fa nga ko tegoon, ñoom ñi tegguñ seen tànk fa mu ko tegoon te sama jëmm ji xeebu ji. Billaahi Mbàkke, wallaahi Mbàkke, li may ñaan sama xol bi laa ko tibbee. Yàlla na nga fi yàgg te wér, yàgg sa njaboot ak say mbokk ak fekk lu bëgg Mbàkke. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xëy na mënuma sore ci wax ji, waaye day sama xol sedd na guy ci yow Mbàkke, sama xol sedd na guy ci yow Mbàkke. Su ma sañoon cant gi boo ko taxawalee, kenn du ma ci ëppale. Maa ngi koy ñaan nag Mbàkke, di ko sàkku ci yow. Saa yooyu def cant gi, Yàlla jox ma xéewal gu réy goo xam ne dinaa mën a taxaw jox la ko Mbàkke. Maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, di ñaanal waa koñ bi, ndaxte kenn mënul def dara. Bu nit defee dara mu sotti rek, dañ caa jàpp. Yàlla def na ba ñu nekkee benn. Man dama naan ñëpp mu bëgg. Man day gisuma ku ma bañ, man loolu laay wax man. Wallaahi asim, nekk naa ci koñ bi liggéey ba retraité, toxu fii ci koñ bi, waaye dafa mel ni fi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yaroo. Di sant nag jëwriñ jëmm ji nga xam ne maam si mu ñu bokk benn kër, ma yar njabootam, mosuma ko gis ak lenn lu ma koy xeebe. Koñ bi Mbàkke, ñaanal koñ bi, ñaanal góor ñi, ñaanal jigéen, ñaanal ndaw ñi nga xam ne dañu laxasaay rek Mbàkke topp la. Yal nañu Yàlla defal tawféex, Yàlla defal ñu saadatu daara ni ba nga tudde ci fii. Xëy na nag wax ñi mën la gudd Mbàkke, waaye maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm waa koñ bi nag, ndax lu kenn mën ñaara ko ko daq. Di gërëm njaboot gi yëpp, maa ngi jégalu bu wér. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Waaw, di gërëm nag waa Galas TV mii nga xam ne sama rakk jéem leen moo ma booleeg ñoom. Galas TV ñoo ñëkk ñëw, ñu def publicité bi. Galas TV dellusiwaat ànd ak seen mbokk yi. Seen kii bi yàlla nekk télévision. Bis bu ngeen fi yegg nekk, yàlla na nekk télévision. Di gërëm nag waa Walfadjri, yéen ñi nga xam yéen télé askan bi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Yàlla na leen Yàlla defal saadatu daare ni bi nga xam ne moom la sëñ bi tudde daayira bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu bu wér.
Galas TV online mooy seen chaîne YouTube bi leen andil lépp lu jëm seen wàllu diine, ci wàllu actualité, seeni débat, gàmmu, màggal ak itam seeni ziar. Aboneel si Galas TV online, dootoo umpale dara ci sa xew-xewu diine.